Merci beaucoup, amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes. Ñu ngi ak Eumeudi Badiane. Ku wax Eumeudi nag, wax ko ci keppaaru Wally Ballago Seck. Ñuy waaj li nga xamante ni moo di anniversaire 40 ans de Wally Ballago Seck. Ku ne xam na ni Wally def na spectacle bu nekk fii Sénégal. Eumeudi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan à travers le site internet.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen gërëm aussi ci liggéey bu rafet bi ngeen di def à travers le Sénégal, mu jëm partout dans le monde. Kenn amul seen fay yéen ñi. Maa ngi leen di fay, di leen wax bienvenue.
Macha Allah, Wally def anniversaire am 40 ans yi nga xamante ni mi ngi ci ba mu juddoo ba léegi mi ngi ci wàllu musique. Tey 40 ans yi, lan lañ mën a xaar lu spécial? Parce que ku ne xam na ni Wally def na spectacle bu nekk fii Sénégal.
Waaw, loolu leer na. Sénégal moom xanaa dañuy dolli rek. Waaye bii dafa spécial. Bii dafa fekk ne bu ngeen xoolee, gëj nañoo def événement bu mag ba pare def spectacle. Gëj nañ ko def depuis, su ma juumul, le 12 bi ñu waroon joué fii. Jóge fii yóbbu ko CICES, su ma juumul. Bii nag dafa rax. Parce que Wally da ci fête Wally 40 ans. Waaw, ñu ci waaj loo xamante ni nag dañoo bëgg àdduna wërngal képp kontaan. Àdduna wërngal képp gis Wally bu bees tàkk. Àdduna wërngal képp gis Raam Daan bu bees tàkk. Incha Allah rabbi.
Àdduna wërngal képp gis Wally Seck bu bees, Ramdan bu bees, ci ban facette?
Ci màgg, liggéey, musique, spectacle, son et lumière.
Ok, spectacle son et lumière, lan lañ mën a xaar ci biir? Parce que ku ne xam na ni 40 ans du ay caaxaan. Est-ce que mën nañ xaar l'arrivée de Youssou Madjiguène Ndour sur scène avec Wally Ballago Seck, mu comme niñ ko defee woon fële nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre?
Incha Allah rabbi, xaar leen ci lu ne. Xaar leen ci lu ne, parce que y aura beaucoup de surprises. Y aura beaucoup, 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 beaucoup de surprises, incha Allah rabbi.
Mais dañu ci ñamal tuuti nag, Amady.
Non, xam nga looy waaj. Boobu ba léegi maa ngi tëju. Ñu ngi sax tëju laay wax. Di ko waaj, di ko togg. Xanaa du ma leen ko jox ni yàqal leen ko ni dama bëgg bu boobaa bis baa ci kanam tuuti naa leen ñamal tuuti fii. Ci kanam tuuti naa leen ñamal as tuut, mais la ca des dama koy bâche. Maanaam dégg nga wàll naan dama bëgg nga bâche sa bopp. Il faut que ma bâche sama bopp nag. Ba bis ba mu muree ko jàkkaarloo public bi.
Mais ak contexte, ok, ak contexte bi nga xamante ni fi la dëkk bi toll, dëkk bi ku ne xam na ni dafa dëgër, mais yéen ngi am yaakaar ni CICES di ngeen ko def ni ngeen ko bëgg a def?
Incha Allah rabbi, incha Allah. Les Faramareen sont là et ils sont prêts. Ak Wally, Wally jar na leen lu ne. Faramareen di pare nañ. Ñu nit pare nañ, incha Allah rabbi, ça va chauffer.
Maa ngi dégg tamit ñu ni am na fecckat boo xamante ni surprise lay doon ci maanaam ci scène bi nga xamante ni moom nga war a diriger, ak yeneen fecckat yoo xamante ni dañ ñëw wane seen talent.
Ah waaw, mooy li ma leen wax rek. Nee naa leen li ngeen gis du ngeen mës a gis. Y aura beaucoup de surprises. Te wallahi lazim, bu la 12 ngeen xam ne lépp dëgg la, incha Allah rabbi. Waaw, pour def loo xamante ni mosu fee am. Yàgg naa def, yàgg nañu def sax lay wax. Yàgg nañu def woo groupe 10 10, ñu def spectacle bu mucc ayib. Mais ren dama bëgg mu jéggi dayoo. Dama jéggi frontières yi, dama cof fu ne, jël lépp boole pour mu indi beneen couleur. Waaw, parce que Sénégalais yi nag, les 40 ans de Wally du ay caaxaan. Waaw, du ay caaxaan. Il faut ñu wane ci loo xamante ni nag lu jéggi dayoo la.
Amady, Amady, man la daal Ndakaaru ah. Dama fay gis, non, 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 may ma, man la daal. Dama fay gis ñoom Baye Ndiaye ak Alburax, lan lañ ci bis bi biir foire, ñu ngi fiy jaabante boobu ba léegi, lu xew?
Waaw, ñooñu il fait partie de la famille, c'est la famille. Ku xam Baye Ndiaye xam ne moog Wally c'est la famille, loolu du sax ay question.
D'accord.
Amady, ñu gis, macha Allah, Wally amoon bés, da nga ciy taxaw. Mais bés bii le 12 dañu gis taxawaay bi ci taxawaay, muy ñaari 40 ans yi ñuy feete. Muy 40 ans de Wally Ballago Seck ak 40 ans Ramdan. Mu nekk loo xam ne Amady da ko jël main à main. Est-ce que lan nga sentir tey ba tax nga taxawaay sa taxawaay bi tey?
Waaw, mais c'est normal.
Ñaari 40 ans.
Xam nga man awma leen dul Wally. Te bu fekkee di dund ci musique, dem bay fêter 40 ans, bu demee ba taxaw pour fêter 40 ans, dañoo war a indi lu bees tàq. Loo xam ne bu ñu ko yàqee, Sénégalais yeeg ñëpp ñi nekk ci monde bi yëpp kontaan. C'est normal. Et puis 40 ans yi dafa am lu mu junj lu bari. Dafa am lu mu junj lu bari. Dafa junj l'année naissance, boo xoolee sax dañ ci rax album.
Album bi dafa am lu muy junj.
Muy junj.
La naissance de Wally. Album bi nga xamante ni moo togg album boobu. Maanaam Papa Thione, album ba mu ca génne ci même année bi ci la Wally juddu. Te album boobu moo taal Wally.
Dëgg la.
Moo taal Papa Thione. Xamoon nañ Papa Thione, waaye album boobu moo taal Papa Thione ba àdduna gën ko ràññee. Te ci année boobu la Wally juddu.
Judduwaat.
C'est très important. Yaa ngi dégg? Ñu boole loolu lépp war ko décortiquer. Album bi lépp a ngi ci biir, mais dañ ko war a décortiquer, wane lépp sur scène. Te loolu dafa laaj liggéey bu mucc ayib. Te ñu ngi ci. Incha Allah rabbi, bu bés baa di ngeen gis lu jéggi dayo, incha Allah. Man maa leen wax lii.
Amady, taxawaayu Amady ci Wally, parce que gis nañu y a plusieurs manquements, ku ci mel ni Ameth Thiou ak ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Euro. Mu affecté loolu, dafa mel ni Amady moo tax mu bëgg a taxaw fépp fi nga xam ne Wally gis na fenn foo xam ne dafay senn mu war a mën a taxaw. Sa taxawaay ci Wally lan la exactement, nga bëgg a jël yëpp teg ko sa kanam?
Non, man nii la mos a taxawee, frère. Bi Wally di Wally léegi, ba Wally juddoo ba léegi dugg ci wàllu musique, nii laa mos a taxawee ak moom. C'est que daanul fës, daanul fës, waaye spectacle boo mës a gis Wally def ko muy son et lumière, entrée de Wally, nii laa ci mës a taxawoo. Daaw ma fësal nag quoi, daaw ma fësal. Et puis c'est normal, jarul ñuy fësal. Looy fësal loo xam ne yaa ko moom, loo ci fësal? Mais nii laa mës a taxawee. Mais ren nag da cee ren dafa du ma ko expliquer sax. Ren waaw, ren da cee raw, da cee raw, waaw.
Mais tudd na ko Amady, ah. Spécial. Nga dem ba ne da nga jéggi frontière yi pour indi ay danseurs. 40 ans Papa Thione la ak yu Wally. Am na ñu daan ànd ak Papa Thione, gisatuñ leen ci groupe bi. Am na ñu daan ànd ak Wally, gisatuñ leen ci groupe bi. Ñu tudd ci Ameth Thiou. Est-ce que mën nañ ci xaar retour de Ameth Thiou?
Mais pourquoi pas?
Waaw, retour vaay am.
Nee naa la y aura beaucoup de surprises. Xanaa loolu kay tëj na wax ji.
Kon nga ci def daal.
Y aura beaucoup, beaucoup, beaucoup de surprises.
Fan yële gis nañ ko mu génn moom di tooñ ne ko Wally jox 50 millions.
Waaye bu bëggee sax Wally da ko jox lu ëpp 100 millions. Loolu du problème, loolu ay détails la. C'est la famille ça fii. Ameth Thiou est là.
Voilà.
Wallahi lazim.
On termine avec Mortala Fall. Ku ne xam na lu metti li ko dal. Mu nekk un jeune sénégalais boo xamante ni mi ngi doon investir, di dimbali boppam, di dimbali ñi nga xamante ni moo di jeunesse bi. Doonoon ku loo xamante doon entreprendre. Tey lii dal si kawam, mu nekk seen frère. Naka ngeen ko dundee ak moom?
Waaw, tiis ak naqar, mais nag gëm Yàlla quoi, xam ne àdduna nii la. Ma koy ñaanal, di ko wax courage mon frère, bats-toi et xam ne àdduna lii rek la. Waaw, yal na la Yàlla jox yeneen i yeneen i yeneen yu gën yi nga yoroon, ay place yi place place, maanaam Yàlla na sax jox, maanaam daal yi nga doon jëndi, yal na la Yàlla jox usine bi. Ndax nag, quoi qu'on puisse dire, moo tax la ko baax la.
Waaye macha Allah.
Gis ngeen fi mu commencé ba fa mu yegsi. Mu nekk xale bu am jom, xale bu bëgg liggéey, xale bu gëm boppam, liggéey ba yegsi fii. Ndogal Yàlla nag, jaam mënu ci dara. Dañ koy bokk gëmee ko Yàlla rek, sante ko Yàlla sax la ñuy wax, ndax dafa mën na gën ci moom, parce que leneen mënoon na dal loo xamante ni mooy loolu. Nañ ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér, gudd fan ba mu mën a yeggal ay yéenam. Mais daal Yàlla na ko Yàlla jox usine daal. Maa looloo gën a dee. Waaw, merci, merci mon frère, jaajëf, jaajëf.